Check. Collabo crew.
Mama.
LK Ken
Moo ko liggéey. Mama moo ko liggéey.
Sadeexu naa LK ngay am boy.
Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay. Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay. Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay. Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga nefa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay. Life dafa bari lu ci laxasu, am ñu lay bëgg ak ñu lay bañ. Kon lépp looy def na nga teelu ne ñi la yéene defet ñoo lay siiñ bañ. Dinañ la jàm paka gi naaw, bul ma sa daaw mama daa liggéey. Ñu bari ci ñoom dañ la naaw, kon na nga rafetal sa dund waru liggéey.
Komp nga fii ni mu demee, ñi bëgg ñi bañ, képp ku baax bëri noon ne ba loolu di deñ. Sa wax ju bon du ma bett, mu ma yenu ni teeñ, mais yàggatul dina leer, dëgg gi dina feeñ. Ni àdduna bi doy waar, tax na wër di yàqalaate la ñu def xëy hey di nga ñu dégg lu mu tar tar, loolu c'est naturel, maama moo ko liggéey hey.
Yow mosoo jóg ci yàq sama der, mais sant gisoo goo fi timpi tàmpa la nga yeew rek di gën a mer. Wax ma lan nga mën ci mbër mu Yàlla samp. Foo toll yaa ngi waay geer, fu ma la fekk jox la loxo jàmm, sant gën di sempa. Comme sama bi nga def sa chantier, gën a la sànni say brique ci laay tabax suba pas à pas.
Baal ñu jéem a sax ci sàkko suñu ngërëmu baay, dëggu te fight na ci wéy, doo ñu dégg si fight fatt sa buus every day, never duñu ci taay. Génn nañ ci darkness, léegi ñoo ngi ci light. Bu ci bañ dara mbapatal, defal sa bopp ni sa maama daal yaa sa mère job ku la yéen a xiif baay mbaadu yeewu ne ci Ramadan yaa.
Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay. Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay. Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay. Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay.
Féppul xeex ne ga Yàlla nelawul, lu mu la xañul tarul jaam munu si tuus. Sa wërsëg di nga si jot balaa ngay puus, kon gëmal xuus xare ko man amul suus. Li maama def ci man moom la mbedd di gis. Sant naa ko nekk naa édifice, te lu mu metti metti nega ne ba ñu bàyyi. After di nga sib ni yan bi daa diis.
Rest in peace ñi ma yéene woon de, tant que ñu may gis sur terre daf ma leer du ñu mën a dund. Jiñ nga ma tuux, jiñ ma naan, jiñ ma xeeñ ci lu bon. Mosoo gis ma fay meego tax may gën a mucc. Xaw ma sax ci lan nga ne ak noo fanaane. Seede ma ci ndaaw xaaj mais du ma fanaane. Yow di yeew fi ne nga def xëy mën naane. Dindi ma sa maan mën a nelaw su dee man.
Foo ko fekk da lay siñ te au fond da lay dóor. Nee na bëgg na la ba ko xel musul wóor. Dina la tafu di xaar, bëgg na nga jël toor, gën a la dëgër góor, xaru ko suwaa foor. Ku réussir am noon góor sama doo yaa nga xaru dégg mooy sama doo. Sama dafa job góor a sonn góor, bàyyi lépp ci loxo góor rek gën a wóor.
Tànk paa bee ngi bég mer bi di dolli ñaan. Wax ma loo ma mënal ak sa jikko i ñaan. Maa ngi gën a teg jéego di jëm ca kanam, yokku gëm sama bopp ci bépp anam. Ku ci nekk ak seen bon na ko jéem a gérer. Ñi la ñoo di oji ñoo nga nekk cere. Soo defee nit lu bon yow rek yaa koy mujjee. Tàllal loxo ñaan laa ko gis nuñ ci mujjee. Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay. Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay. Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi. Nekk ci yoon sàkku ngërëmu baay. Lépp lu naay si ñun vraiment moo ko liggéey. Sant Yàlla bi ñu àggee fi tey, lu mu metti metti ni nga defa ñu bàyyi.